Salaamaaleykum mbokku téléspectateurs yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar, di jiital ci nuyu beeg ziar bi suñu PDG Ousmane Touré, ñu koy nuyu baax di ko ziar. Noonu tamit dañuy nuyoo suñu directeur technique GK TV, monsieur Samba Ndiaye, ñu ngi koy nuyu baax di ko ziar. Noonu tamit di jiital ci nuyu beeg ziar bi monsieur le maire de la commune Mamadou Mandaw et son équipe municipale, ñu ngi leen nuyu baax di leen ziar, di nuyu di ziar aussi suñu mbokk mutuelle de santé bu Gent Kay ci njiitu Ibrahima Loum, ñu ngi leen nuyu baax di leen ziar. Di nuyu tamit di ziar waa Touba maintenance informatique bu Kaolack, ñu ngi leen nuyu baax di leen ziar. Tey en tant que directeur des programmes bu GK TV, tey dañoo ñëw rek pour dégtal leen li nga xamante ni moom mooy programme. Voilà, comme ni ñu leen ko waxee sànq rek, GK TV dafa ñëw moom it pour joxe participation ci li nga xamante ni moom mooy développement wu Gent Kay. Donc ci naka ci ànd ak yéen, gunge leen ci bépp activité boo xamante ni rek dañ koy amal, dañuy ànd ak yéen gunge leen ci bu baax a baax, mais également aussi ànd ak population Gent Kay tamit wane Gent Kay ak ay jafe-jafeem ci bépp anam tamit doon na loo xamante ni lu lépp lu soxal GK TV la. Donc ba tax na dañuy ñëw rek présenter leen li nga xamante ni moom mooy rubrique yi nga xamante ni GK TV am na yéene ànd ci yéen. Voilà, rubrique bu njëkk bi nga xamante ni tey GK TV am na yéene présenté leen ko mooy leeral sa askan. Donc leeral sa askan di ñëw di répondre ci jafe-jafe askan wi, mais rawatina tamit lépp loo xamante ni lënt na ci xelu askan wi rek ñu ànd ci ak yéen. Donc ba tax na gis ngeen ay émission yoo xamante ni tey émission yoo xamante ni présenté nañ ko fi tey jii ci monsieur Samba Ndiaye ñëwoon na ci li nga xamante ni mooy code général des collectivités territoriales, mais également aussi gis ngeen ci El Hadj Mbaye Wade bu ci benn, ñu koy saluer de passage aussi ci domaine privé, domaine public et domaine national, ñoom ñëpp ñuy xaarandi aussi seen suite émission. Xam naa ne gars yi ñu ciy liggéey baax a baax a baax. Mais aussi à part émission boobu noonu di leeral sa askan, GK TV aussi am na yéene présenté leen li nga xamante ni mooy jotaay bi. Jotaay bi di émission boo xamante ni émission politique lay doon, ñu am yéene dalal ci bépp politicien boo xamante ni tey yaa ngi ci localité bi di dund politique rek ak société civile aussi, am nañ yéene tey dalal la ci émission bi di jotaay bi. Nga soit nga bokk ci parti au pouvoir, nga bokk aussi ci opposition, que tamit nga bokk ci société civile ak jiital mouvement yi nga xamante ni ñu ngi ci biir Gent Kay. Tey à travers jotaay bi tey jii dinañ mën a wax li nga xamante ni moom lañ yéene askanu Gent Kay. Voilà, après émission bi di jotaay bi, donc tamit suñ télévision day ñëw day wéy ak yéen ci présenté leen ci émission bi nga xamante ni dañ ko tuddee ziar. Donc ziar doon émission boo xamante ni ci mbirum religion lay wax. Donc ñu am yéene dalal bépp boroom xam-xam boo xamante ni yaa ngi ci 39 villages yu Gent Kay rek, am nañ yéene dalal ci émission bi di ziar. Mais également aussi dalal ñi nga xamante ni aussi dañuy yëngatu ci mbirum jàng zikar tamit, dañ leen ci dalal bu baax a baax a baax a baax. Après émission boobu tamit dañuy leen di présenter beneen émission tuddee ko tey jii wane sa gox. Donc wane sa gox di émission boo xamante ni dina dem ci 39 villages yu commune bi yëpp. Tey jii suñ mënee xam origine village bi ci nekk tamit, am nañ yéene doxal ko à travers wane sa gox, origine bi ak activité yi nga xamante ne ñu ngi koy mëne ci village boobu noonu. Mais tamit à travers wane sa gox tamit dinañ Jël li nga xamante ni moom mooy site yi nga xamante ne day nekk ci biir localité bi te kenn xamu ko. Donc ci mel ni boo demee fi nga xamante ni moo di Fooru Séeréer, am na ci site boo xamante ni mi ngi foofu noonu, donc ñu tuddee ko Kucoxe. Donc foofu tamit dinañ am yéene dem fa découvrir ko, suñu mënee xam origine bi ak tamit lu waral yan activité yi nañu fay mënee. Tamit am nañ yéene aussi découvrir daal bépp village boo xamante ni mi ngi ci commune Gént Kéré, am nañ yéene dem. GK TV am yéene encore une fois dugg ci mbirum sport, donc dégtal leen émission boo xamante ni tàggat yaram lañ koy tuddee. Donc ngeen gis première phase bi ak coach Seck ci li nga xamante ni moom mooy fitness bi. Ñu koy nuyu moom it de passage, di rafetlu taxawaayam ci GK TV. Noonu tamit dañu amee yéene dalal képp koo xamante ni tey sportif nga rek te dëkk ci commune bi, que ce soit ngay def karaté wala football wala taekwondo. Am nañ yéene seet dalal fii nga xamante ni moom mooy GK TV ci émission bi di tàggat yaram. Mais également tamit dañuy demaat présenter leen suñu dernière rubrique, mais du ma wax ne sax dernière rubrique, parce que tey jii am nañ yéene defaat yeneen ajustement ci programme bi pour mu gën a yaatu. Mais dañ leen di présenter li nga xamante ni moom mooy koom-koom. Koom-koom di ñëw di yëngatu ci lépp loo xamante ni am koom la rek. Koom-koom yéen am na yéene ànd ceeg yéen, donc di dalal éleveurs yi, mais également tamit di dalal képp koo xamante ni cultivateur nga tamit, dañ lay dalal, que ce soit nga yëngatu ci GIE, muy transformation de céréales yi nga xamante ni ñu ngi koy nemmeeku à travers ci GIE bii di Salaba. Donc moom it dinañ ko jël mu présenter li nga xamante ni moom mooy GIE, donc GIE boobu di Salaba. Donc ñoom ñu yëngatu ci mbirum transformation de céréales. Tey ji daal loolu mooy li nga xamante ni GK TV, programme bi nga xamante ni GK TV am na yéene ànd ko ak yéen, di lancer nag un appel. Voilà, loolu mooy programme bi nga xamante ni tey am nañ yéene ànd ceeg yéen ci GK TV. Donc su fekkee ne aussi soxla ngeen GK TV ñëw di couvrir seen manifestation yi ngeen di amal wala seeni xew-xew, donc mën ngeen woote ci numéro bi nga xamante ni moom laa leen di dégtal, muy le 77 300 703, autant pour moi, 59 32, di numéro Ousmane Touré DG, de PDG autant pour moi, ou bien le 78 430 37 53. Ok, je vous remercie.
Jërëjëf, jërëjëf directeur programme, monsieur Modou Samb. Voilà, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax a baax a baax, vraiment di kontaan bu baax a baax ci liggéey bi am solo bi nga xam ne yéen a ngi koy amal ci GK TV. Vraiment ñoo ngi bég ci yéen. Programme bi, macha Allah, wax dëgg fa Yàlla, tegu na ci yoon, te comme ni ñu koy waxee rek, réfléchir ngeen ci, te wax dëgg Yàlla, ku ko dégg rek dina xam ne vraiment programme bu jaadu la. Ok, ci biir loolu rek laay ñëwee en tant que PDG GK TV. Voilà, donc maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, en fait di leen di jaajëfal. Voilà, di jaajëfal mboolem équipe bi nga xam ne ànd nañoo ak ñoom ci GK TV. Voilà, li ko dalee ci directeur programme, directeur technique, secrétaire général, trésorier ak ñëpp ñi nga xamante ni vraiment ñu ngi dox ci wàllu woowu noonu nga xamante ni moom mooy GK TV, Gént Kay Télévision. Voilà, donc comme ni mu ko waxee ci programme bi rek, juste pour ajouter ci li nga xam ne moom mooy koom-koom. Voilà, donc koom-koom en dehors de l'agriculture, c'est-à-dire mbay mi nga xam ne ñu ngi koy def ak càmm gi, aussi dañuy dugg ci li nga xamante ni moom mooy commerce mi, parce que yaakaar naa ne suñu gox ñetti activités yi moo nekk activité principale yi nga xam ne mi ngi fay daw. Donc danañu bay, danañu càmm, waaye aussi danañuy def li nga xam ne moom mooy njënd ak njaay. Donc njënd ak njaay moomu noonu nag, képp koo xamante ni boutiquier nga yor, voilà, wala ngay tailleur, wala ngay taximan, voilà, wala ngay horaire, wala sax nga yor ay cantine au niveau de Dakar te nga dëkk ci commune bi, Voilà, donc Gent Kay Télévision pare na pour accompagner la, pare na pour fësal sa li nga xamante ni moom mooy say produit, pour que vraiment commune bi yëpp xam la, pour que vraiment commune bi yëpp ràññee la ci li nga xamante ni mooy li ngay yëngu. Donc kon lu ñuy def rek mooy gërëmaat mbooleem ñi nga xamante ni vraiment ñu ngi ànd ak ñoom liggéey bi. Voilà, comme ni ma ko waxee chaque jour, directeur programme Modou Samb, bëggee nañ ko, jaajëfal ko. Voilà, di jaajëfal directeur technique Massamba Ndiaye. Wax dëgg Yàlla, mbir mi yombul, mais ñu ngi ci rey seen bopp saa su nekk. Di jaajëfal aussi suñu secrétaire général Mohamed Seck, mais aussi di jaajëfal Modou Padane mi nga xam ne moom mooy suñu trésorier, di jaajëfal ki nga xam ne mooy Ibrahima Seck mi nga xam ne moo chargé des relations extérieures, moom itam ñu ngi koy jaajëfal. Di jaajëfal mboolem reporter yi nga xam ne ñu ngi ànd ak ñoom saa su nekk ci GK TV, waaye aussi di jaajëfal mboolem koo xam ne GK TV mos na laa dalal ci li nga xamante ni moom mooy plateau. Voilà, di jaajëfal ñëpp. Donc kon li nga xamante ni moo nu ñor rek ci GK TV mooy en tant que jeune, jàpp ne ñun ñi war nañoo mën a participer ci suñu développement localité. Moo tax tey ñu xalaat ci li nga xamante ni moom mooy mbir mi. Donc xalaat biñ ci am nag du xalaat boo xam ne dañ ko def ngir indi leneen lu bees, c'est-à-dire dañ ko def uniquement pour que sunu gox bi, voilà, ñu mën ko dégg fu nekk. Voilà, pour que sunu gox bi, ñi fi nekk doon ay boroomu xam-xam, ñi fi nekk doon ay kàngam, waaye aussi ñi fi nekk doon ay commerçant yu mag, ñi fi nekk doon ay baykat yu mag, ñi fi nekk doon ay éleveurs yu mag, ñoom ñëpp ñu mën leen a ràññee, mën leen a xam au niveau international. Donc bokk na ci participation bi nga xamante ni tey fas yéene nañ amal ko ci li nga xam ne moom mooy commune bi. Te yéene bi mooy dem ba Gent Kay am li nga xamante ni moom mooy une rajo communautaire. Te incha Allah, ak liggéey bi ñu nekk, vraiment dinañu ngi ñaan Yàlla mu defal ñu ko ci. Donc ñu ngi jaajëfal ñëpp, di lancer appel nag képp koo xamante ni bonne volonté nga, parce que aussi du liggéey boo xam ne liggéey bu yomb la. Ça demande des moyens, ça demande vraiment des matériels vraiment yoo xamante ni moo ñuy mën a permettre liggéey bi ni ñu ko bëgg a defee, ñu defee ko noonu. Kon ñu ngi lancer appel ñëpp. Donc di lancer appel monsieur le maire encore de grâce, moom itam di ko jaajëfal bu baax a baax a baax, monsieur Maman Ndaw, waaye aussi di lancer appel mbooleem acteur politique boo xamante ni yaa ngi ci commune bu Gent Kay, waaye aussi di lancer appel mbooleem acteur de développement boo xamante ni yaa ngi ci commune bi, di lancer appel aussi mbooleem jeunesse boo xamante ni aussi yaa ngi ci commune bi, ñu ñëw jàpp ci GK TV, ndax wax dëgg Yàlla, bëgg-bëgg buñ ci am mooy mu nekk une télévision boo xamante ni vraiment day dox ci bëgg-bëgg askan wi, day dox ci li nga xamante ni moom mooy yittee askan wi, waaye aussi day dox ci lépp loo xamante ni day jëmale Gent Kay ca kanam. Kon ñoo ngi jaajëfal ñëpp, di nuyuwaat ñëpp, di sargalaat ñëpp, di leen ñaanal jàmm. Yaa ngeen jëf.